Fay.
Ginnaaw bi nga déggee génn ko àdduna Thione Ballago Seck tey, lan nga yëg ak yan témoignage nga ñuy defal?
Dama naan bi mu yëgee génn àdduna sunu papa, sunu xarit, sunu conseiller, sunu lépp, lépp waa Sénégal quoi, parce que Thione Seck moom bibliothèque la woon biir Sénégal, bibliothèque la woon boo xam ni ku nekk daan nga ci jële sa xam-xam ci par ay conseil am, ci par ay wayam. Waaw, metti nañ ñun ñëpp, ñun ñëpp ko bokk. Yéen ñi may interviewé ak ñun waa Sénégal, ñun ñëpp ko bokk, ñun àdduna ñëpp a bokk ñàkku sunu papa Thione Seck. Ñu koy ñaanal Yàlla mu rëccu lu mu yàggee ci àdduna, Yàlla na rëccu lu mu yàgg ci àdduna, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu nekkoon. Maa ngi koy massawu ñëpp, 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 ñëpp. Papa Thione sunu xarit la woon, ñun ñëpp, ñun ñëpp sunu xarit la woon. Bu dajeek yow, même bu ne serait-ce que 2 minutes, dina la am conseil bu mu la bàyyee, surtout bàyyi la ne la lu mën a am fulla ak fayda day ko am, surtout fulla bay ak fayda bi ak jom bi, toujours la daf la koy wax. Nekk nitu diine, nit ku baax, nit ku mel nu Yàlla bëggoon, maanaam nit ku dëggu woon, waaw, ku dëggu woon. Merci, jërëjëf.